Sachant que Farba, dañuy fàtte ne député la, maire la, et puis il peut comparaître vraiment libre. Je ne comprends pas la tournure du cas Farba.
Réew mi, bu dee pourcentage moom la ñuy jàppee doomi aadama, ñu bare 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 dinañ dem ci kaso bi ndax pourcentage la ñuy dundee.
Mooy courtage rek.
Waaw.
Bu dee jox ma lii, lu ma ciy am.
Jox ma Ma am si pourcentage.
jox ma lii.
Bu dee rek moom la nit ñi di jàppee doomi aadama yi di leen réew mi, ñu bare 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 dinañ dem. Beneen bi moom mooy juge bi jàkkaarloo woon ak moom démb, mooy ki mu jàkkaarlool xam na ni dafa feebar. Li tax mu xam ne dafa feebar mooy audition bi lu mu dem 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 30 minutes mu may ko mu noppalu. Mooy ki ma jàkkaarlool dafa feebar. Mais lu tax mënuñoo bàyyi Farba, jox ko ay mbokkam ñu dem faji ji ko? Gis nga, mbirum Farba dootul ay affaire justice ak ay nangam, maanaam dafa mel ni règlement de compte la. Parce que Farba bu nekkee ñii ni 10 mois, ñii ni 9 mois, ñu ni ñi nekk ci nguur geeg léegi ça fait 19 mois. Kon bi ñu amee 9 mois lañ téye Farba, mu am ci kaso bi 10 mois. 10 mois yi, presque 3 mois yi, à part 3 mois yi, 7 mois yi yépp, Farba ñëpp a ngi yuuxu naan dafa feebar, mënuñu koo bàyyi. Mais démb mu ñu confirmer, ay mbokkam xam, ñëpp xam, am ñuy weddi ni wérul, am ñoo xam ne dem nañu ci télé yi di politique di wax ni soo déggee ni ñuy waxee Farba day mel ni suba lay dee. Démb lu tax oto andiwu ko, mais ab ambulance moom moo ko andi.
Mais man lire naa sax benn commentaire, un gars qui dit que pourtant Farba dafa wàcc ambulance bi, njaab naa si yéeg escalier. Ma ne mais ça c'est
Déedéet, buñ ko àttee foofu. Fit du màgget. Te am na ñoo xam ne dañuy garder seen honneur ba buñ dee dee. Kenn am na ñoo xam ne nanguwuñu ku leen yërëm ci àdduna. Mais Farba ni mu wàccee waaxu dugg, non, fit moo dul màgget. Ñaareel bi, am na ñoo xam ne nanguwuñu ñu yërëm leen. Dinaa la ci nett.
Waaye mais bu ko dara dal woon sax, du ñu indi ambulance médicalisée ci auto garde pénitentiaire, nañ ko dugal indi ko ñëpp ne wala ci voiture banalisée yi.
Waay waay waay, li ko dal Ku ni Farba feebaru rek, li ko dal yéene ko sa bopp.
Wala mu dal la.
Wala mu dal la. Dafa am benn police di nga li ma ne la fit du màgget. Ñaareel bi, seen honneur dañ koy sauver ba koroog ñuy dee. Dafa am benn politicien bu ñu doon auditionné. Gis nga bi ñu koy déglu, di ko déglu, di ko déglu, dafa jooy ci bureau commissaire bi. Mën naa la wax commissaire diw la. Mu toog fa après près 6 heures de temps ñu bàyyi ko. Bi ñu ko bàyyi, dafa wax commissaire bi ni ko ki doon jooy fii ak ki ngay dégg ci biti du benn. Dafa génn taxaw, journaliste yi wër ko, mu ne du ma ko nangu, du ma ko nangu fii ba koroog may te jooy na ci bruit bi. Pour wane la am na ñoo xam ne même buñ dee dee dañuy sauver Honneur bi dañ koy sauver.
Honneur, honneur.
Farba kenn du gis démb Farba naan feebarul. Nañ ko bàyyi mu ñibbi. 9 mois ci koo xam ne ab maire la, wax nga ko ni ab député la. Fafa na ni joxe na garantie, ñu boole garantie bi, boole koog ñaar yëpp téye jaaduwul ci koo xam ne vraiment mën nañ koo bàyyi mu faju ji te Farba dafa feebar.
Momo.
Li ngeen di wax ni gars yi dégguñ ko de. Gars yi bi ñuy nekk ci kuje bi, lu ne lañ doon wax Farba simple géwél. Bu ñu demee ba naan simple géwél warta mën a am, simple géwélu Macky Sall warta mën a am li Farba am, naan ay fan la ko jëlee. Durant tout liñ nekk ci opposition bi, Farba lañ teg bët, fu Farba jëlee alal, nu Farba jegee Macky Sall, lu tax Farba am li ni mel. Jàpp ne lépp lu Macky Sall am rek da koo jox Farba. Maanaam Farba daal dafa yore keesu Macky Sall bi, keesu dañoo daaj benn kees palais, sotti fa ay milliards, Farba day ñëw rek tibb rek dem. Loolu lañ mos a jàpp, loolu lañ def ci seen xelu.
Mais pourquoi on ne lui a pas posé des questions sur le détournement de deniers publics?
Il y a des gens qui veulent voir Farba mourir en prison. Looloo ko téye prison. Wax ji loolu la. Il y a des gens qui veulent voir Farba mourir en prison. Annoncé woon nañ fi un jour décès Farba Ngom un jour. Mais ci ngay xamee ne ñii ils veulent voir Farba mourir en prison.
Dëgg.
Journaliste, chroniqueur, influenceur, ñëpp, maanaam ñi naan ay bul dee yow dong, ñi naan ko ay balaa ngaa dee waxal sa complice yi. Ñi naan ah non.
Ci loo xam ne un présumé.
Ci koo xam ne c'est un présumé. Loolu rek moom mooy expliquer situation bi nga xamante ne Farba mu ngi koy dund. Waaye ñaar ñii dinañ àtte. Yàlla dina àtte Farba Ngom ak ñoom, comme ni Yàlla nekkee di àtte sénégalais Macky Sall ak ñoom. Mais organisation internationale dinañ àtte. Xaw ma tey la, xaw ma suba la, mais ñu ngi xool la situation de Farba Ngom, ñu ngi xam ne lii traitement dégradant et inhumain la d'une personne. Te nag Sénégal, ils ont la fâcheuse habitude de ne pas respecter les droits humains. Surtout ci nguur gi, en 20 mois Delloo nañ ginnaaw li nga xamante ne moom mooy àq ak yelleefu doomu aadama, foo xamante ni doo sax bëgg, doo sax booy wax ak ku dëkkul Sénégal, yow doo sax am envie nekk sénégalais. Dama doon waxtaan ak benn tubaab, benn journaliste tubaab, ñuy waxtaan, mu ni moom mënta comprendre li ma lay wax fan yii yàggul dara. Mu ni moom mënta comprendre maanaam Sénégal fi mu tolloon ak fi mu ko doon dégg ak jamono ji ni Sénégal delloo ginnaaw ci àq ak yelleefu doomu aadama. C'est-à-dire moom loolu nan la ñu def ba delloo ginnaaw à ce point là, moom mënu ko comprendre. Yenn yi nag soxor kese la. Nit ñi ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci nguur gi, ñenn ci ñoom ak ñi nga xamante ni ñoo leen di supporter, dañoo bëgg képp koo xamante ni jege nga Macky Sall. Xam nga kuy wax naan dem naa ba Màkka di ñaanal Macky Sall torox, kooku ku ànd ak Macky Sall pour mu ñaanal ko mu dee du doon dara ci moom. Ay loolu mooy dëgg bi. Ils n'ont rien sur Farba Ngom. Ba àdduna di tukki laa lay wax, dossier bii duñ ci tëj Farba Ngom, duñ ko ci àtte ba tëj ko.
Waaw, parce que li waraloon audition bi dégguñu ci benn question aussi moom moo ça c'est inquiétant.
Il faut dire les choses telles qu'elles sont. Ba àdduna di tukki, ci dossier bii kiñ ci mën a sonal ñoom te soxla ko te ñu am ak moom problème, ñoom xam nañ ko. Tahirou Sarr lañ soxla wala lañ amal problème, luñ bëggal Tahirou Sarr nañ ko dem defi te bàyyi Farba Ngom. Xam nañ ne ci dossier bii mënuñ cee jàpp Farba Ngom tëj ko, comme ci dossier ceeb ba niñ ci mënulee jàppee ki nga xamante ni moom mooy Mansour Faye ba tëj ko. Donc dañ koy sonal, gën ko indil problème, affaiblir ko, yàq deram, weeje ko ci àdduna yëpp.
Après bàyyi ko mu
Après bàyyi ko mu dem, duñ am dara contre moom. Léegi nag wax naa ko keroog, nee naa leen si vous voulez voir Farba Ngom mourir en prison, allez-y. Farba ngi noonu, yéen a ngi noonu. Mais bis bu Farba faatoo ci seen loxo yi, wallaay Sénégal dina dund loo xamante ni waxoon naa ko, dinaa ko waxaat tey.
Ñaareel ba question yi ñu koy posé ndax xam nga diw ak loo seq ak diw.
Li may gis nii,
Maanaam Farba dama koo seetaan mu wax engagement ni sama xaritoo, sama diggante ak président Macky Sall du lu ñu sàqu miin, Yàllaa ko dogal. Mun Yàlla moo dogal sama. Parce que bu dee def-def am na lu mu defal lu ëpp lim ma defal.
Sama xamante
Te ñooñu bàyyante nañ. Ku xam président, ku xam Farba, xam taxawaay bi mu amoon ci wetu président de la République. Beneen bi, ku xam Farba xam ak relation yi mu amoon ak njabootu président de la République. Kon ñàkkul te Amadou di taawu président de la République, ñàkkul ñu ay jàmmoo, ay xaritoo dox seen diggante ak ñeneen ak ñeneen. Gis nga, nañu bàyyi dossier bi. Yow moom lii moo la fi andi.
Nañ la laaj loolu.
Nañ la laaj loolu te bàyyi la nga dem. Mais ndax xam nga diw ak loo séq ak diw ak loo def nangam yooyu, je pense que daal
Et puis passer à côté, maa ngi koy wax depuis tout à l'heure, passer à côté peut-être des questions relatives au détournement de deniers publics, parce que bokkoon na ci chef d'accusation yi.
Détournement de deniers publics, Farba loo koy topp? Ban deniers publics nga koy toppee bu mu détourné? Farba yorul kees, jegewul kees.
Association de malfaiteurs, complicité, entre autres yi ñu ko doon toppee daanaka bëri na. Xam naa nag dañuy xaar déglu Tahirou Sarr ba noppi, bu ko defee ñu dégluwaat ko tey moom
Ñii daal dañoo am groupe de personnes boo xamante ni dañoo am groupe de personnes boo xamante ne dañoo ne woon ñii daal bu ñëwee dinañ fayantoo ak ñoom, dinañ fexe toroxal leen. Ci dynamique boobu la ñu nekk. Groupe de personnes boobu bi ñu ñëwee gis nañ leen, mooy Mansour Faye, mooy Sidi Ahmed Mbaye, mooy Farba Ngom, mooy Lat Diop, mooy Mamadane Sarr, mooy Tahirou Sarr. Groupe de personnes yooyu nga xamante ne dañoo am teraanga di liggéeyal Sénégal, ñoom dañoo ne bu ñu ñëwee dañ leen di toroxal. Ci loolu lañ nekk. Képp amuñu beneen, amuñu leneen.
Aïcha Ndiaga, daa am loo ci bëgg a dolli wala ñu avancer tout de même ak Pastef mi nga xamante ni dañu bëgg 1 million de militants actifs, bëgg itam 1000 cellules wala 10 000 cellules yoo xamante ne nii dafay fonctionnel. Alors comprendre ma ndax Ousmane dafa nekk di anticiper sur 2029 wala lii nga xamante ni xëy na moom la Pastef di sàkku, c'est une manière de répondre à la coalition Diomaye, étant donné que jamono ji dañu nekk ñoom en reconfiguration, Mamadou.
Waaw, man de ba ma gisee yëf yi moom, nee naa moom lan moo xew.
Dañuy
Oui, man peut-être à la veille, oui, mais une municipalité, c'est en 2027.
municipal
Dugg guñ sax 2026. Il faut être sur le terrain, il faut mille nangam ak nangam, kërti kërti. Qu'est-ce qui fait courir Ousmane Sonko? Présidentiel, dafa bëgg a nekk président.
De la République.
Ah, ça c'est connu.
Mais il faut mu régler mbirum cas rabat d'arrêt ba pare.
Moom saisir na justice pour ñu réouvrir.
Oui, bon, s'il y a un élément nouveau, il y a pas de problème, justice dina ko régler. Mais je veux dire, munul nekk président, munul bokk élection tant que rabat d'arrêt bi moom mi ngi fi. Moom nag moo xam ni muy def ak rabat d'arrêt bi, mais ce qui est